Top.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi dellu si waat ak yéen ci émission bi ñu leen di defal, inclusion du handicap et de la vulnérabilité. Tey nag suñu thème tey ñoo war a waxtaan la discrimination négative au ministère utilisateur. Alors seen xarit Mathieu Fall moo leen koy defal, ànd ci ak ay collaborateurs yoo xam ne mbirum inclusion du handicap dafa leen a intéressé fii ci Sénégal ak ci Afrique. Tey boo gisee tey ñu jël li ñu tuddee discrimination négative à l'égard de l'agent handicapé visuel, autrement dit la discrimination négative au ministère utilisateur, dafa fekk ne ministère mooy institution bi nga xamante ne ni institution centrale la. Institution centrale la ba tax na tey kon dafa war a nekk royuwaay ci mbirum inclusion, royuwaay ci mbirum équité. Waaye tey boo jëlee tey ministère bu ci mel ni ministère de l'Éducation nationale, da ngay gis ne kat ministère boobu moo war a nekk exemplaire en matière d'inclusion, moo war a nekk aussi exemplaire en matière d'équité. Waaye tey boo fa nekkee silmaxa, considération bi nga war a am kenn du la ko jox, cër bi nga war a amit kenn du la ko jox. Tey da ngay xool tey yow nga nekk silmaxa, nekk ministère de l'Éducation, nga war a xëy dem liggéey, surtout jamono yi nga xam ne léegi ministère bi mi ngi Diamniadio, donte sax bi mu nekkee Dakar sax la gënoon a am ay jafe-jafe, asamaak mu nekk Diamniadio. Tey da ngay gis ne oto bu la yóbbu sax pour nga liggéey ba pare mu mën laa delloo si waat, dafa nekk loo xam ne dafa jafe lool. Bis bi nga xamante ne nii yow da ngay dem di ko jël ci suba gi, tey da nga koy raté parce que yow silmaxa nga, doo gis, mënoo xam ndax bis bi ñëw na wala ñëwul. Nit ña ngi fay fekk it di leen laaj, ñoom it mën nañoo bañ a xàmmee bis bi. Bu ko defee da nga koy raté. Tey imaginez surtout jamono yi ñu nekk, nga xam ne Dakar mi ngi taw. Tey da ngay jóg bëgg a liggéey, nooy def ci taw bi? Rigole yi da nga ciy daanu, pax yi da nga ciy dugg, yére boo sol dafay tooy. Et pourtant kat ministère bi bu doon joxoon na cër silmaxa, su boobaa dina ne: ah, fii kat Diamniadio la, am nañu agent bu nekk silmaxa, kon nañ ko fexe ba mu am lu koy andi muy liggéey, am lu koy delloosi. Waaye tey da ngay ñëw sax ci autorité bi, ñëw sax ci sa chef de service, ci sa directeur wala directrice, tey nga koy wax naa ko: waaw, yoon bi de tey dafa metti, yoon bi dafa jafe. Lan la lay wax? Dana la: ah waaye yoon bi day moom amul solo noonu. Maanaam du la sax jox cër, maanaam du la sax fullaal, du la jox benn respect. Nga gis ne bu collègue yi tamit gisee loolu, dañ naan: ah, ci seen xel, kii daal ab simple silmaxa la rek. Waaw, bu kaasee it du mujj fenn, su waxee it du mu mujj fenn. Ba sax tax na tey mission de terrain yi nga xam ne tey dañ koy def, bu dee avantage daf cee ne wala ay privilège wala ay opportunité, yow mii di silmaxa, même boo ci waree bokk sax, dinañu def tuuba doo ci bokk. Tey xoolal tey ñaata projet, ñaata programme ñoo nekk biir Éducation nationale, muy RAP, renforcement d'appui à la protection, muy PADES, programme pour l'amélioration développement de l'éducation au Sénégal, muy le projet lecture, muy yeneeni projet. Nit ñi di dem ci ay mission, di dem terrain bi, di tukki, te silmaxa ba fa ne, Yàlla dénk ko ay capacité, dénk ko ay compétence, kenn du ko ci boole. Yow da ngay bind autorité bi, Sa responsable de direction, da ngay toog ak moom.
Cinq.
Da ngay waxtaan ak moom, xamal ko ne ko kat fi mu ne nii awma épanouissement. Li tax may toog fii rek di ngeen may ber nii du ma arrangé. Ndax nit ki bu nekkee tey silmaxa, sur le plan psychologique, yow mi autorité bi da nga ko war a taxaw. Waaye nekk na silmaxa, yow nga gën a koo dugal ci difficulté psychologique, nga gën koo mettre dans la galère, nga gën koo dugal dans le calvaire. Comment? Xanaa rek bañ koo boole ci lenn, bañ a valoriser ay compétences am. Tey doo xam jafe-jafe yi muy daj ba ñëw. Et pourtant, de l'autre côté, tey yaa ngi taxaw naan éducation inclusive, équité. Tey bu dee yow en tant que ministère de l'Éducation nationale da ngay bëgg a doxal éducation inclusive, li gën a yomb pour éducation inclusive boobu dox kay mooy nga jël sa agent nga xam ne silmaxa la, nga valoriser ko ba administration bi yëpp daal di koy gis, ba société bi yëpp daal di gis ne kat ndekete kat kon nii la ñu war a jëflanteeg silmaxa. Mais yow bu dee silmaxa ba nekk foofu tey, même sax lu jëm ci éducation inclusive bi doo ko ko dénk. Yow daal da ngay jël ñeneen jox leen ko. Silmaxa bi daal yow yéene woo ko benn responsabilité, joxoo ko benn opportunité, joxoo ko it lenn loo xamante ne ni luy dëgëral dignité téem la. Ba pare nga bëgg ne kat équité day dox ci biir ministère bi, su boobaa dafay nekk lu doy waar. Tey da ngay xool, da ngay nekk silmaxa, nekk ci ministère bu mel ni Éducation nationale, di nga toog at wala 2 at nekk ci benn structure wala benn direction bi, foo toog liggéey sax doo ko mën a am. Matériel boo jël sax di ko utiliser, di ko binde sax, matériel boobu doo ko am. Yow kenn sóoraale wu la ci lenn, kenn sóoraale wu la ci dara. Même bu amee ay ONG wala ay délégation yuy ñëw sax di wax si ci mbirum jàngu silmaxa bi wala mbirum jàng handicapé bi, yow mii dañ la koy nëbb, kenn du la ko wax, kenn du la ko yëgal. Da ngay dem sax ba yow collègue yi nga nekkal sax tey da ngay gis ne yéene wuñ la nga am benn opportunité, yéene wuñ la it nga am benn avantage. Alors léegi da ngay gis ne tey ministère bu ci mel ni Éducation nationale, nga xam ne moo yore bépp école inclusive, bépp école spéciale, tey war na am taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet lay doon ci silmaxa. Waaye tey silmaxa day nekk ci yow, nga bàyyi ko rek, buñ liggéey see day taxawaalu rek, parce que amul bureau boo xam ne da lay toog. Te it pour mu déplacer wi ba ñëw di liggéey si, boo deful ndànk, li ko état bi di fay yëpp dina ko paase. Parce que imaginer tey rek nga nekk silmaxa, war a jóge fii dem liggéeyi da Dakar wala liggéeyi Diamniadio. Tey nga gis ne oto yi niñ koy jëkkante, niñ koy ni mu manqué ak yoon bi ni mu méttee. Loolu yëpp nga bind lettre yëgal ko autorité bi, wax ko ko, waaye fulaalu la, joxu la cër, joxu la respect. Yow da ngay nekk silmaxa tey, Yàlla dénk la say compétence, nga gis ne sa collègue yi lii ñuy liggéey yaa leen ko gën a mën, yaa leen ko dàq. Waaye nekk bi nga nekk silmaxa tax na ñoom li leen di gënal mooy ñu jël koo xam ne sax yaa ko ëpp compétence yi, yaa ko ëpp xam-xam bi, ñu jël kooku daal di ko fay teg. Yow ñu daal di lay ber, tegee la nële de côté. Te boo waxee ñu naan équité, boo waxee ñu naan inclusion. Tey da ngay gis ne l'absence de la considération humaine Du handicap visuel dafa nekk une réalité au sein du ministère de l'Éducation nationale, te autorité bi yëg na ko, xam na ko, te amul benn saafara boo xam ne daf ko cee jël.
10.
Tey am na tey jafe-jafe yoo xam ne tey agent handicapé visuel yi mi ngi koy dund ci biir service. Tey boo ñëwoon ci président de la République wax ko ko, du ko mën a gëm. Tey bu agent bi doon laaj loo xam ne sax mënul ne, nga ne loolu mënul ne, mais tey jël silmaxa bi wutal ko matériel, loolu lu mën a nekk la. D'autant plus que léegi même portable yi ñuy utiliser sax, boo am na synthèse vocale boo xam ne dafay wax. Moom ordinateur yi bi mu soxla mooy yii la rek, ordinateur yu simple yi la. Tey jël silmaxa wutal ko bureau bu mu toog, nekk en sécurité, loolu quand même lu xel mën a d'accord la. Tey jël silmaxa, tey fexe ba buy liggéey ci Diamniadio mbaa buy liggéey ci Dakar, am lu koy yóbbu, am lu koy andi, quand même loolu tamit lu nit mën a d'accord la. Waaye loolu yëpp tey autorité bi intéressé wu ko. Loolu yëpp tey responsable de direction bi wala chef de service bi, loolu sax yitteelu ko, intéressé wu ko. Yow tey da ngay gis sax tey day am luy am ci biir service bi, yow nga ñëw wax ak sa chef de service ne ko: "Ah, man kat dégg naa ne telle mission day am, bëggoon naa ci bokk. Man kat dégg naa ne telle réunion day am ci tel sujet, bëggoon naa cee bokk." Mais moom du la ci boole. Mu mel ne kon moom mii sa chef de service yéene wala lenn. Te il faut ñu xam benn affaire, muy tey mi bépp ministère bu ma mën a doon, institution wu état la. Institution wu état nag, institution de la République la. Maanaam tey la lépp lu fa nekk bien public la, intérêt général la. Te silmaxa bi am na ca wàll, am na ca ci cër. Tey bu fekkonte ne woon na sax ne tey administration sénégalaise bi moo mel noonu sax, ñu mën a wax. Mais tey boo demee ministère bu mel ni Fonction publique, tey boo nekkee handicapé ñu ngi lay sóoraale. Boo nekkee silmaxa, am na ay avantages yoo xam ne tey ñu ngi la koy jox. Mais ministère boobu sax tey li ñuy jàppalee silmaxa, di ko dimbalee ngir rek encourager ko ci liggéey bi, duñu ko defal sax ñi nga xam ne ñoo ngi gis. Tey boo demee ci ministère bu mel ni Économie et finance, kenn du wax ne kii silmaxa la, kon sa salaire am na toll nii, na tuuti, na wàññeeku. Au contraire sax, bu ñu gisee ne kii dossier bi ki ko moom silmaxa la, ñoom dañ ciy taxaw sax pour jëm ko lijjanti, uniquement rek pour bañ laa bañ ngay déplacé wu à tout moment, ndax xam nañ ne déplacement yooyu daf lay indil ay gàllankoor. Tey boo jëlee ministère yu mel ni tey Forces armées, Intérieur, te dangay gis ne tey boo nekkee silmaxa nga dem fa, cër bi ñu lay jox ak respect bi ñu lay jox ak considération bi ñu lay jox. Kon tey nga gis ne kon administration publique gu Sénégal, administration wu équité la, administration de droit la, administration de justice la. Waaye nag naka la administration boobu mën a bàyyee benn ministère rek bu mel ni Éducation nationale, te mu war a responsabiliser silmaxa, waaye nekk lu dul di humilier silmaxa, nekk lu dul di def preuve de manque de considération humaine du handicap visuel, nekk lu dul di def ce qu'on appelle des actes de dévalorisation du handicap visuel? Et pourtant mu mel ni kon daal silmaxa daal warul liggéey Éducation nationale. Déedéet, parce que tey bu fekkente ne ni tey silmaxa bi mi ngi jàng di am ay résultats, bëgg a participer ci réewam, amul dara lu ko mën a tere mu liggéey ci ministère bi mu bëgg, ndax loolu la fonction publique xam ba xam ne kii ay compétence am mën na fee ne, ñu daal di ko fay teg.
Mais benn affaire rek a am, lenn li daal ñaar rek la.
15.
Muy le secrétariat général du gouvernement ak la présidence de la République. Ñaari institution yooyu ñoom ñoo war a taxaw quand même pour jéem a xool vraiment situation difficile, situation de calvaire et de galère bi nga xam ne silmaxa mi ngi koy dund biir Éducation nationale, mu jeex, parce que amul dara loo xam ne dafa impossible. Tey silmaxa bi di wane ay compétences am, di liggéey pour le bien du système, di liggéey au service de l'État et de la République. Loolu fierté la pour tout le Sénégal, fierté la pour toute l'Afrique. Tey silmaxa bi tey di participer dans le développement de la performance publique au sein du système éducatif, loolu fierté la pour toute l'administration. Mais pourquoi ministère de l'Éducation nationale bëgg a xañ état boobu fierté boobu? Pourquoi ministère de l'Éducation nationale bëgg a xañ Sénégal fierté boobu? Tey kon mu mel ni tey dañ lay bëgg a gëmloo daal ne la bon, comme yow silmaxa nga daal, en tout cas amul de benn mbir boo xamante ne ni daal yow war nga koo mën a tolloole ak ñi nekkul silmaxa. Tey président de la République, décret yi mu signé pour ñu jox silmaxa cër, pour ñu respecter ko, Éducation nationale moom appliqué wu ko, jëfewu ko. Da ngay wax sax ak ay collègues naan leen principe de la discrimination positive, yaag ay collègues bu ngeen tolloo ay compétences, ñu war a arbitrer xool kan la ñuy yóbbu ci activité bi. Même yow say compétence bu ëppee bu collègue bi sax, collègue boobu la ñuy jël yóbbu. Au lieu ñu def principe de la discrimination positive, mais ñoom dañuy def discrimination négative, violer loi bi complètement. Ba pare it jàpp ñu gëm na nag du mujj fenn, parce que lan la sagam autorité bi nekk ci kaw moom moo valoriser wul silmaxa bi. Ah, collègues yi aussi tamit dañuy def la même chose. Alors ñoom nag jàpp nañ ne comme yow handicapé nga rek, donc ñoom lu leen neex rek mën nañoo def, mën nañoo violer texte yi, du mujj fenn, mën nañoo violer loi yi, du mu mujj fenn, mën nañoo bañ a appliquer équité, du mujj fenn, mën nañoo bañ a appliquer inclusion, du mujj fenn. Loolu nag dafay nekk benn souffrance ci silmaxa bi, souffrance boo xam ne daf koy souffrir en tant que agent handicapé, tout simplement rek parce que il est victime de son handicap visuel. Alors tey yërmande ak xol bu rafet bi président de la République am ak yenn autorités yi ci biir administration, ñoom tey war nañoo taxaw ba gëstu, ba xool, ba mën a rétablir handicapé bépp silmaxa, surtout Éducation nationale, ñu rétablir silmaxa bi dans ses droits. Parce que aussi ak lu ñu mënta wax tamit, état wu Sénégal état démocratique la, état républicain la, état républicain la. Kon ba tax na tey man gëm naa ne silmaxa mën na fee am place am, gëm naa ne silmaxa aussi mën na fee am li mu bëgg. Mais pour mu am fi li mu fa bëgg nag, fokk autorité bi ci kaw di ci mën a teg loxoom, di mën a suivre. Tey président de la République tey warul bàyyi rek Éducation nationale aussi noonu mooy jàpp silmaxa bi rek di ko fitnaal, di ko indil ay jafe-jafe, di ko xañ ay avantage am, di ko xañ ay droit am, muy nekk ci ay jafe-jafe quand même. Ah, loo xam ne moo ko war a liggéey, ñu jël ko jox ko beneen agent, donte sax agent boobu du am compétence yi sax, waaye comme kii silmaxa la rek, bu mu yor dara, bu mu am dara, bu mu def tamit dara. Lenn li nag ñun ñoo ko mën a wax pour administration bi yëg ko, pour xam lan moo xew, ndax mu mën koo saafara.
Mais ñun kenn recruté wul silmaxa ngir mu ñëw rek toog. Dañu ko recruter ngir mu doxal économie réew, dañu ko recruter ngir mu doxal société bi, dañu ko recruter it ngir mu liggéey pour mériter son salaire. Loolu nag président de la République moo ci mën a jàpp ak homme de bonne volonté yi ak les autorités de bonne volonté. Ñu ngi remercier nag képp koo xamante ne ni sa taxawaay rafet na, ngay jàppale silmaxa pour mu mën a réussir, comme lu mel ni ministère de l'Économie et des Finances, lu mel ni tey ministère du Budget, ministère du Plan, mu mel ni tey ministère de la Fonction publique, ak yu mel ni tey ministère de l'Intérieur, surtout nag les services de sécurité, la gendarmerie, la police, parce que tey dañuy gis nga nekk ci mbedd mi, ci circulation bi, ñu xàmmee la, ñu xam ne yaa ngi en danger, ñu fexe ba wutal la taxi wala fexe ba dugal la ci benn oto mu yóbbu la nga liggéey. Alors et pourtant sa ministère moo la ko waroon naa jox. Ñu ngi remercier tamit aussi les personnalités yi nga xam ne aussi ñu ngi ministère de l'Enseignement supérieur di appuyer jàngu handicapé yi, surtout silmaxa yi. Ñu ngi remercier également le président de la République ak tamit son staff, alors ci taxawaay ak ci loi yi, décret yi nga xam ne mi ngi koy jël pour intérêt wu handicapé yi dox. Mais nag day baax aussi ñuy mën a sensibiliser pour moom président bi mu muy yëg ne ndax loi wam yi ñu ngi koy appliquer wala déet. En tout cas daal, si silmaxa yi moom, ci administration bi, surtout éducation, soxla nañu ko leen teg taxawu lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.